Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La xawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki Sénégal, mbokki Ndiassane, waaye mbokki taalibe Xaadir, waaye di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoo safoo di ñu bàyyi xel, waaye tamit di suivre si bi nga xamante ne mooy CNS TV. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñoo ngi fii Ndiassane, ñu ñëw bërëb bi nga xamante ne bërëb bu sell la, bërëb boo xamante ne bërëb bu barkeel la, bërëb boo xamante ne bërëb ñaanukaay la. Ku gis fii ma taxaw rek ngeen xamante ne mandarga gii wuyoo na turam. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Siyaani. Siyaani doo ko tudd te doo tudd Cheikh bu Mouhamed Kounta mi nga xamante ne moo sanc Ndiassane ci atum 1883. Ñoo ngi fii ci Siyaani, waaye di tàmbali ci buntu bi, ndax boo dee dugg ci kër ci buntu nga war a commencé. Nag ñoo ngi ci buntu Siyaani. Fii ngeen di gis mooy teen bi nga xamante ne moo fi njëkk a soqeekoo, lépp aajowoo ci liggéeyu borom Ndiassane di Cheikh Mouhamed Kounta. Gis ngeen teen baa ngi nii. Li ñuy wax nag ci biir la, incha Allah rabbi dañuy ànd ak mbooloo mi dugg ci biir, gën a yeesal li nga xamante ne liggéeyu borom Ndiassane la te bàyyi na ko fi, te mu nekk patrimoine boo xamante ne lu mat a sàmm la. Gis ngeen bërëb baa ngi nii, yoon baa ngi nii. Ndiassane la jugee ci biir dëkk ba fii. Fi ngeen gis ni fii la borom Cheikh Mouhamed Kounta mi nga xamante ne moom mi nga xamante ne moo sanc Ndiassane, fii la daan wéetalee boromam. Dinañ dégg ci histoire mag ñu ñaan fii moo nekkoon Ndiassaanu démb. Ku dégg Ndiassaanu démb rek sa xel ci Siyaani la jëm. Mu nekk une lieu historique boo xamante ne nii ñun ndaw ñi ñoo ko war a bàyyi xel di ko sàmm, ndax ndono bi nga xamante ne Cheikh Mouhamed Kounta bàyyi na ko fii, te mu nekk bërëb boo xamante ne bërëb bu kéemaane la. Dañuy wax ne karaama kenn ko doon, karaama nekk na loo xamante ne borom bi subhanahu wa taala moo koy def, te loolu defal na ko borom Ndiassane. Lii nag liggéeyu karaama la. Ku gis bërëb bi xam ne fii nitu Yàllaa fi dëkkoon, ku gis lii xam ne fii waliwu moo fi dëkkoon, ku gis lii xam ne ku jeex ci Yàlla moo fi dëkkoon, mi Cheikh bu Mouhamed Kounta. Gis ngeen egsi nañ, buntu baa ngi nii tubaarkàlla. Xool leen ni mu bindoo 1883 ba 2021 ni bërëb bi mel. Xool leen bërëb baa ngi nii. Fii la Cheikh Mouhamed Kounta nekkoon, fii la daan wéetalee boromam, fii la ko lépp fekk ba Ndiassane egg fu mu egg. Gis ngeen beneen teen baa ngi nii. Teen bii nag teen bi nga xamante ne dafa yéeme. Teen bii ngeen gis ba Cheikh Mouhamed Kounta ñaanee ñaanam gu sellu googu noonu ba ndox mu ball, ndox maa ngi nii. Teen bii la ndox mi nekk. Gis ngeen fi la ndox mi nekk, fi la ndox mi génnee di baawaan. Nee nañ ndox mi ba mu tojee fépp foo xamante ne buntu la rek aw na fa ci barke borom Ndiassane. Gis ngeen teen baa ngi nii, waaye dañuy dem jubali fi nga xamante ne fa la toogee def ñaan gi, waaye fa la xeer bi ballee, ndox mi di saawaan ba egg fi nga xamante ne mooy teen bi. Ñu kasasara ko tiim ko nii nga xamante ne gis nga liggéey bi ñu ko liggéeyee, ngeen xam ne liggéey yu mag la, liggéey yu historique la, ba léegi changé wul. Na mu meloon ci jamono Cheikh Mouhamed Kounta noonu la mel fii tey ci 2021. Donc bërëb baa ngi nii, teen baa ngi nii. Gis nañ teen bi ci biti, gis ngeen liggéey bi nu mu mel, bërëb bi nga xam te noonu la ko Cheikh Mouhamed Kounta bàyyee woon. Mu nekk historique boo xamante ne nii ñun ndaw ñi, waaye mag ñi tamit dañ cee war a jàng. Képp koo xamante ni utkatu barke nga, waaye da ngay ñaan bis boo ñëwee ba Ndiassane nga la waay yow taalibe bi bul mës a di ñàkk a soofantal li nga xamante ne mooy bërëbu Cheikh bu Mouhamed Kounta. Gis ngeen bërëb baa ngi nii, dafa mel ne dafa am ay yoon. Xoolal lépp ay tegtal la. Xoolal yoon bi nga xam ne borom Ndiassane liggéeyam dafa ordonné wu, nekkul liggéey boo xamante ne nii da ngay aw fi aw fi, déedéet. Xoolal yoon bi nu mu tëddee, nga xamante ne yoon la boo xamante ne nii la génnee jëm ci biir dëkk bi. Kii mooy borom Ndiassane, mooy Cheikh bu Mouhamed Kounta. Moom la 28 bisam bi lañ koy màggal, mi nisfu Chaabaan. Mu nekk bis boo xamante ne bis bu symbolique la ci l'islam. Ne leen guddi Chaabaan li ci ëmb rek buñ ko dee développé duñ fi jógee, ndax liggéeyu borom Ndiassane weesu na fii. Ba pare Yàlla jël ko ci bisu Chaabaan. Loolu lu kéemtaane la, waaye lu jar a bàyyi xel la, waaye lu mat a jàngat la. Gis ngeen bërëb baa ngi nii, ndaw ñi xool leen xale yi, ñëppay ñëw di ziar si. Ñi nga xamante ne sax ba ñu juddoo yàggul xam nañ mbaaxu borom Ndiassane te jànguñu ko, dégg lañ ci am, waaye cofeel gi nga xamante ne Yàlla koy def ci biir moo nekk noonu. Gis ngeen liggéey bi, xoolal xeer yi nga xamante ne lii lu symbolique la ci ëttu Kunta, waaye lu jar a bàyyi xel la. Gis ngeen Ndiassane ngi nii, fu moo nekkoon Ndiassaanu démb. Ku Dégg Njaasaanu démb rek sa xel day dem fu soree sori. Ku dégg Njaasaanu démb rek sa xel dina xalaat fi nga xamante ne mooy Siyaani, fi nga xamante ne fi la Cheikh Mouhamed Kounta nekkoon di fi liggéey ba mu am li mu am tey, ba loolu tey di law dem ci ay doomam waaye dem ci ay sëtam. Gis ngeen fii nag ñu nekk, fii la xeer bi nekk, doj bi nga xamante ne ba mu tojee moo saawaan baawaan dem fu nekk. Gis ngeen bërëb baa ngi ni, xool leen ni ko liggéeyee. Buntu dañoo dem ba defaral ko buntu, lépp luy dugg rek am na fay aw. Buntu baa ngi nii, fii la Cheikh Mouhamed Kounta nekkoon, fii la doj bi nekk. Gis ngeen buntu baa ngi nii, bërëb bu sell la. Moo tax boo fiy dugg rek dafa am noo fiy duggee, danga fiy dugg ak yar, dugg fi duggin boo xamante ne nii da ngay jox orma ki nga xamante ne mooy Cheikh Abou Mouhamed Kounta. Moo tax dañuy dugg présenté leen li ngeen xamante ne mooy doj bi. Doj baa ngi nii, fii nag gis ngeen ni mu mel, doj baa ngi nii. Waaye dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy histoire doj bi, li tax mu nekk fi, ndax lu mat a xamle la. Te ngay dégg ci nit ñi naan Siyaani xeer bi ndox mi ball na, ñu ci bëri xamuñu li nga xamante ne mooy symbolique bi, ñu ci bëri xamuñu lan mooy cosaan gi, li ci bëri xamuñu lan moo tax doj bi génnoon. Waaye dañuy for ci mag ñu baax ñi ñu ñuy nettali histoire Cheikh Abou Mouhamed Kounta. Dégg nañ ci ñu ne Njaasaan tolloon na atam ndox manqué woon, tund bi ko wër yëpp ndox amul. Magam bi ñuy wax man Munir jóge fi nga xam ne man mun Munir jóge fi nga xamante ne mooy ndànk naa, bàyyee ko fa ñëw seet ci ki nga xam ne mooy rakam di Cheikh Bou Mouhamed Kounta. Waaye ci ki nga xam ne mooy Cheikh bu Naama tamit wax na nee na ci ay doomam jurul kenn koo xamante ne nekkul waliwu, muy góor ak jigéen. Mu am njàngale bu ci am. Nga xool ki nga xamante ni mooy jigéen di soxna mun Munir, ñu koy dàkkantelee yëgul mbooya, moo jóge woon ndànk naa ñëw fi nga xamante ne Njaasaan seet ci ki nga xamante ne Cheikh Abou Mouhamed Kounta la. Mu ñëw dëkk bi manqué ndox, soxna yi soxla ndox, moom ci boppam mu soxla ndox. Mu daal di ñëw fekk góor gi fi nga xamante ne fa lay nekk di wéetal boromam, mu ne ko ah buur, ndox de laa soxla te amu fi. Bu ne ko ah ndox de amu fi. Mu ne ko nag kon jugal baa mu jug. Mu nekk lu symbolique, mu nekk njàngale bu am solo. Ngeen gis nit bu nekkee ci kër, orma bi nga xamante ne dina ko jox magam wala yaayam wala papaam mi ko jur moo dellusiwaat. Nga xamante ne njàngale la, parce que jugal baa ma jug dafa indi lu leer, ndax Cheikh bu Naama nee na jurul lu dul waliwu, muy góor ak jigéen. Te Cheikh Mouhamed Kounta mooy góor, ruus na di gis magam bu jigéen di jaayanteeg boromam ngir dëkk bi am ndox. Ci la jógee ci bërëb boobu nga xam ne nekkoon na, joxoon ay tegtal, waxoon mag ñi fi nekkoon daan ko liggéeyal, mu ne leen dinaa def ay dog, guddi dina jot incha allahu rabbi dëkk bi dina teg, waaye xeer bi nga xamante ne moo nekk ci bërëb boobee dina toj, te buy toj dina def biir, waaye bu kenn tiit, ndox mi dina ball. Képp koo xamante ne rek soxla woon nga ndox, boo fi ñëwee di nga ko am. Gis ngeen doj baa ngi nii, doj bi moo balloon, doj bii la Cheikh Mouhamed Kounta ñaanoon, ndox ma génn dem fu nekk ci Njaasaan, fépp foo dem rek ndox maa ngi fa. Ba léegi ni ndox maa ngi ci biir suuf si, boo gasee di nga ko doj. Ndox mi mu nekk ndox mu yéeme, ndox mi nga xamante ni képp koo xamante ne amee nga tawat wala am nga loo xamante ni sikki sàkk nga ko ci sa yaram rek, boo ñëwee ut ci ndox moomu Yàlla dina ko saafara. Kon doj bu sell baa ngi nii, doj bii la Cheikh Mouhamed Kounta ñaanoon ñaanam bu sell boobu noonu ba ndox mi ñëwaat fi nga xamante ne mooy Njaasaan. Gis ngeen ni ñu ko liggéeyee, lépp rek bëgg a sàmm li nga xamante ne mooy ndono Cheikh bu Mouhamed Kounta. Waaye ci sàmm googu noonu waruñoo yam rek di dund li nga xamante ne mooy doj bi, déedéet, dañ cee war a boole njàngale bi nga xamante ne Cheikh bu Mouhamed Kounta bàyyi na ko fi, ñu koy gëstu, parce que lu mot a gëstu la, muy téere yi nga xamante ne bind na ko fi te bàyyi ko fi, ndono la moom tamit waruñu ko fee bàyyi di jël li nga xamante ne mooy karaama Cheikh bu Mouhamed Kounta. Karaama Cheikh bu Mouhamed Kounta boo ciy wax du jeex, moo ngi mel ni géej, misaal géej na mu yaatoo, képp koo xamante ne soxla na ndox mi da nga ñëw tibb dem, waaye doo mës a jeexal géej gi. Noonu la wilaaya Cheikh bu Mouhamed Kounta mel, buñ ci dee wax fii ba suba duñu jeexal. Kon doj baa ngi nii, ñoo ngi jox mbokki jullit yi, képp koo xamante ne ñëwati nga Njaasaan te ngay taalibe te Cheikh bu Mouhamed Kounta indi la fi te nga bëgg baax, boo ñëwee na nga ñëw fii ziyaare, ñaan fi sa aajo, Yàlla fajal la ko ci mbaaxam, ndax mën na ko, am na ko, ndax moo ko may suñu maam ju tedd googu di Cheikh bu Mouhamed Kounta. Waaye jeexagul ba léegi, nga xam ne liggéey borom Njaasaan dafa yaatu. Dinañ dem fi nga xamante ne fa la daan jaamu boromam, fa la daan jullee.
Fa la daan defee ay istigfaaram, foofu la daan wéetalee boroomam. Gis ngeen fee xale yi taxaw di màggal way yooyu noonu. Borom Njaasaan mag ñee ko bëgg, xale yee ko bëgg, jigéen ak góor kenn bañu ko. Lépp loo xamante ne càkkeef la te Yàlla tàggatal nañu ko rek, bëggoon na ki nga xamante ne mooy Cheikh Abou Mouhamed Kounta. Xool leen bërëb baa ngi nii, gis ngeen ndaw ñi ni ñu koy ziyaare, di ko sàbbal, di màggal bisam bii tey nga xam ne yaram dafa daw ci ñun ñi nga xamante ne ñooy ay tuut tànk. Xoolal xale yi ñëpp bëgg Cheikh Mouhamed Kounta te amaana sax xamuñu ko, dégg rek lañ ci am Cheikh Mouhamed Kounta borom Njaasaan. Waaye xoolal cofeel gi nga xamante ni Yàlla dugal na ko ci biir xale yi, nga xam ne ngëm rek moo am solo, bëgg rek moo am solo. Gis ngeen bërëb bii la woon fi nga xamante ne fa la Cheikh Mouhamed Kounta daan wéetalee boroomam. Xool leen na mu mel, garab gi 1883 ba léegi changé wul, te gën di meññ di dem. Gis ngeen, xool leen garab gi nu mu mel. Lii histoire la, njàngale la, lu mat a gëstu la, lu mat a bàyyi xel la. Gis ngeen bërëbu Cheikh Mouhamed Kounta bi na mu meloon ba léegi changé wul. Ñaan gu nangu la ak barke moo tax nit bu dee wut na wut barke, na wut ñaan ci waajuram. Cheikh Mouhamed Kounta Yàlla defal na ko loolu, tarbiyu na ki nga xamante ne mooy ay magam ba Yàlla may ko lu mu ko war a may nii. Moo tax ñuy joxe misaal, di joxe li nga xamante ne mooy message ci ndaw ñi. Képp koo xamante ne bëgg ngaa baax, ngalawaay royal ci tànk yi nga xamante ne Cheikh Mouhamed Kounta tegoon na ko fa. Waaye doo toog daal ne déedéet, Cheikh Mouhamed moo jur sama yaay wala moo jur sama maam. Ndono li yemul foofu, waaye dafa yem ci li nga xamante ne mooy njàngaleem, waaye di def la nga xamante ne daan na ko doon def. Gis ngeen fii nag mandarga bu am solo la, xool leen li fi nekk. Misaal bii nii yéeme na torop. Am ñu ne fii ay oomu gileem la woon, am ñu ne góom oomu li nga xamante ne fas la woon, waaye lépp lu ci am rek mandarga la, lépp liggéey borom Njaasaan la. Moo tax fu mu dem rek dafay bàyyi trace. Trace yaa ngi nii, xool leen bërëb bu mu mës a dugg rek bàyyi na fa trace. Lii nii mandarga la, wanuwaay la, lu mat a bàyyi xel la. Waaye pour ñuy jox nit ñi tamit, bërëb bi du bërëb boo xam ne dañuy jaamu, déedéet. Fii du bërëb boo xam te ne dangay ñëw di jaamu. Cheikh Mouhamed Kounta amul barke, mayewul barke. Borom bi subhanahu wa taala mooy maye barke, mooy joxe barke. Kon képp ku fi ñëw na nga ñaan borom bi subhanahu wa taala, mais bu ñaan borom Njaasaan, tuuma la jëm ci moom, te góor gi bëggul loolu, déedéet. Kon dañuy jàngalewaat ni képp koo xamante ne ñëw nga fi di ñaan sa soxla, bul ñaan borom Njaasaan, déedéet, waaye ñaaneel sa barkeem nga. Borom Njaasaan mayewul, borom Njaasaan saraxewul, dañ kaa may barkeem des fi. Kon képp ku fi ñëw bu mu ñaan borom Njaasaan, ndax borom Njaasaan amul lu muy may, waaye boromam subhanahu wa taala mi nga xamante ne moo ko baaxal jox ko loolu, moom ngay ñaan. Ndax képp koo xamante ne am nga soxla rek, boo ñëwee na nga ñaan ci barke borom Njaasaan, waaye bul ñaan borom Njaasaan. Loolu message bu jar a bàyyi xel la pour taalibe yi ci bokkaale te shirk la bi nga xamante ne borom Njaasaan bëgg ko, nangu ko, te mosu kaa bëgg tamit ci giiru dundam. Kon bu ko kenn jël di ko teg place Yàlla, waaye di ko tëkkalee li nga xamante ne mooy wilaayaam yooyu nga xamante ne amoon na ko. Ñii tamit dañuy jaawale wilaaya ak xam-xam. Lii du xam-xam, wilaaya la, karaama la bu ko Yàlla defal. Karaama kenn du ko doon, du ma Sàmba, du ma demba, du nit lu mën a jël, déedéet. Karaama Yàllaa koy def ci nit, te Yàlla defal na ko ki nga xamante ne mooy Cheikh bu Mouhamed Kounta. Karaama googu nag mën nañoo wax ne Yàlla sédd na ci ay doomam. Gis nañ fi ay doomam ku nekk liggéey bi nga xamante ne liggéey nga ko, waaye nekkul loo xamante ne sët da koy donn, wala doom da koy donn, wala jarbaat da koy donn. Karaama kenn ko doon, lu Yàlla di maye la, te Yàlla may na ko Cheikh bu Mouhamed Kounta borom Njaasaan. Bis bii nag nekk le 28, muy guddi Cheikh bu. Nee nañu bis bii la borom Njaasaan génn àddina ci weeru wolof, nekk ci weeru tubaab 13 juillet. Mu nekk, gis ngeen, xool leen différence bi. Chaban tombeek mois de mars, mois de mars nekk ci weeru tubaab, waaye ci weeru wolof ñu koy dàkkantal li nga xamante ne mooy Chaban, wolof yi tuddee ko li nga xamante ne mooy baraxlu. Kon Cheikh bu Mouhamed ci wolof weeru baraxlu la judd, waaye ci tubaab boo ko fa dee yóbbu mu tombeek le 13 juillet 1914 la génnoon àddina, muy Cheikh bu Mouhamed Kounta. Waaye bis bi nga xamante ne ñun taamu nañ ko di ko màggal, baraxlu la tombeel, muy Chaban, ci guddi googu la borom Njaasaan dëddu àddina. Kon boog ñoo ngi ñaax mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, képp koo xamante ne ñëwati nga ci bërëb bi, ngalawaay boo defee say ziar.
Na nga daw ñëw fii faj ñaan sa aajo, borom subhanahu wa taala fajal la ko, ndax doon bi fi Cheikh Mouhamed Kounta bàyyi la, patrimoine bi ñu war a sàmm la, dëkk bee ko moom. Kon ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi nañ ko sàmm ba képp koo xamante ni ñëw nga fi rek jël fi sa wàll. Lii la fi borom Ndiassane bàyyi, liggéey bi la fi bàyyi, lu mat a sàmm la, lu mat a bàyyi xel la. Bërëb baa ngi nii. Kon ñoo ngi ñaan ci barke buur bi nga xamante ne moo may borom Ndiassane mi jure yi, Yàlla yàggal ñu fi, Yàlla bàyyi ñu fi ba lépp loo xamante ne borom Ndiassane liggéey na ko ñu sàmm ko ba xale yi di ñëw ëllëg suñu ginnaaw ñu mën cee jëriñu, ndax barke moom du jeex. Nee nañu barke borom bi du ko may di ko jëlaat, te barke baa ngi fi, bu ko kenn xeeb, barke borom Ndiassane bu ko kenn tuutal, nañu ko nangu te xam ne liggéey la ba mu amoon ci baayam, waaye amoon ko ci magam yooyu, tey lii la ko Yàlla fay. Gis ngeen bërëb bi ni mu mel, changé wul ba léegi, bindam gi nga xamante ne amoon na ko dara changé wu ci. Bërëb bu sell baa ngi nii, lu mat a bàyyi xel la. Képp koo xamante ne am nga soxla, boo fi ñëwee boo ko tiisee, borom bi subhanahu wa taala teggil la ko, ndax barke baa ngi fi te du masa dañ ba ilaa yawmi diin. Loolu la fi Cheikh Mouhamed Kounta bàyyi, ndono googu la fi am, ñun ñoo ko war a sàmm, waaye tamit taalibe yi am nañ ci cër. Duñ ne déedéet wala dëkk bi Cheikh Mouhamed Kounta ko moom, ay doomam ñoo ko moom, donc lépp loo xamante ne am na ko fekk dañ ko fiy bàyyi. Déedéet, Cheikh Mouhamed Kounta liggéeyul doomam kese, liggéeyul ay jarbaatam kese, waaye liggéeyul li nga xam ne mooy ay sëram kese, umma bi la liggéeyal, ñëpp la fi liggéeyal. Donc bërëb baa ngi nii, muy keneen ku bokk ci beneen tarixa rek boo ñëwee ziyaara nañ la ko nangu, ndax dëkku ziyaar la fii, bërëbu ziyaarukaay la, bërëbu ñaanukaay la. Lépp loo xamante ne aajo la, boo fi ñëwee borom bi subhanahu wa taala dina la ko teggil. Donc ñoo ngi ñaan ñëpp Yàlla dafa leen sutura àddina ak àllaaxira. Lépp loo xamante ni nit ñaan na ko fi, Yàlla na ko ko Yàlla nangul ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku fi indi woon problème te bis bi taxoon laa jóg, Yàlla na la ko Yàlla teggil. Waaye yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ba déwén incha allahu rabbi, ñu ñëwaat fekkeewaat ko, defaat lu mel nii, ndax lu baax la ñuy njàngale li nga xamante ne mooy liggéeyu borom Ndiassane. Di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci beneen édition, waaye ci beneen bërëb, ndax bërëbu borom Ndiassane du jeex, du fii kese, am na yeneen, waaye dañuy bàyyi ba déwén incha allahu rabbi, bu ñu fi Yàlla bàyyi ñu dem découvrir loolu tamit, jàngale ko, ndax histoire la lu mat a gëstu la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.